Boo xam ne malaaka yi bu ñuy jógee ci asamaan di ñëw, dafa am bërëb yu ñuy wàcce: Makka, Jérusalem ak yeneen bërëb yoo xam ne xamuñu ko, feeñul ci téere, fennul fenn. Malaaka dana fa ñëw, sujjóot fa, jaamu fa Yàlla, demaat, te nit ñi duñ ko xam. Am na ci kaw suuf ay bërëb yoo xam ne malaaka dana fa ñëw, jaamu fa Yàlla, sujjóot fa, dem Yoonam.
delluwaat.
Léeg-léeg nitu Yàlla yu kawe yi dinañ leen denc ci bërëb yu mel noonu. Gis nga fi ñu demoon fan yële ci Gàmbi, fi ñu denc Taamul Mudar yi.
Taamul Mudar.
Barab la boo xam ne barab bu doy waar la, bërëb bu leer la.
Ci Gàmbi.
Ci Gàmbi, mu ngi nekk ci boor yi Gunjuru.
Côté Gunjur, waaw.
Waaw, côté Gunjuru la, mais fu doy waar la. Xam nga góor gi bi mu génnee àdduna, Taamil Mudarri, taalibe jinne yi mu amoon ñoo ko fa rob.
Ah, ñoo ko fa ñoo kon nit denc ko fa.
Déedéet, kan ban kan moom ay taalibe jinne rek la amoon, ñooñu la doon àndal.
Est-ce que
Ñoom bu dee génnee àdduna ñoo ko fay rob. Léegi nag moo tax mu réeroon waa Màkka, mu nekk saa bi nga xam ne xamuñu fu mu ne, mais xamal nañ leen waaye kooku ma nga Afrique de l'Ouest. Mooy bi ñu ko laajee Cheikh Omar. Cheikh Omar bàmmeel boobu la doon wëri, moo ko indi Gàmbi.
Ci
Cheikh Omar loolu ko indi Gàmbi, du Gunjuru de, lu foofu la njëkk a dem soo ko dem Gunjuru. Loolu ko indi Gàmbi, mooy wër Taamil mu dari moom mu fan lañ ko denc.
pour Feeñal ko.
Feeñal ko. Comme Cheikh Omar dafa doon ànd ak ay jinneeg yu ne mel.
Nag ñu fas yéene dugg nag, professeur, ci rek Jérusalem, ah, Baytul Maqdis. Fa tabarakallahu, ndax bëgg nañu xam dëgg-dëgg lan moo fa nekk ci, parce que yaakaar naa bërëb la boo xam ni bërëb bu mystique la. La fa nekk nag ba tax israéliens yi bugguñu ko bàyyi ak jullit ñi, bugguñu ko bàyyi ak Palestine. Loolu laa bëggoon nga ñëw ci ñun, ndax Yàlla moo ñu ko wax: allazi barakna hawlahu.
Effectivement, xam nga d'abord, Hadj Ndiaga, pourquoi Yàlla di wut ay lieu ci kaw suuf yu sell yu mu barkeel? Pourquoi muy am benn lieu? Bu la neexoon da ngaa suuf si yëpp benn bloc la.
Dëgg dëgg.
Planète Terre moo existé. Mais pourquoi Makka gën feneen, Jérusalem gën feneen, Tiwaawan gën feneen, Touba gën feneen, Ndakaaru Baay Laay, bërëb am suuf yoo xam ni Yàlla dafa def leer? Da nga daan dégg mag ñi naan lan dëkk sàngam boo fa demee jaamu fa Yàlla baax na, ndax am na ijaaba wala am na leer, dëkku leer la. Da nga daan dégg yooyu. Même ñu dul musulman xam nañ ko, même ñu dul musulman, même les maçons, les francs-maçons xam nañ ko.
Ah bon?
Dañ naan waaye dañ naan la fii dëkku bi dafa bëri par exemple ay énergie positive. Dañ koy tuddee noonu, c'est-à-dire terme yi mooy wute rek quoi. Langage bi ñuy utiliser parfois c'est un peu différent, mais c'est pratiquement pareil. Ñoo bokk lu ñuy vision bi ñu ci am ci wàllu woowu, que y a des endroits yoo xam ne boo fa nekkee dafay faciliter sa communication, sa connexion ak Yàlla ci kaw suuf. Donc ça c'est difficile difficile à déterminer, c'est-à-dire physiquement, géologiquement, nga ni non, parce que fii suuf bi li tax mu gën fële, parce que c'est pas évident. Waaye ce qui est sûr et certain mooy que dafa endroit boobu di Jérusalem ak li ko wër ba Màkka, nga xam ni moom la Yàlla ne mooy li ma barkeel, moom la ñuy wax ni mooy ardul ijaz, mooy suuf bi nga xam ni fa la Yàlla wàccee yonent yi, fa la xam nga wax yu yëpp daanaka.
Fa la wàcce.
Su ma nuwul à 100 % tamit, mën naa ne à 99 % fa la génn, Fa la wàcc.
wàcc.
Loolu mooy am, mooy li am. Donc choix boobu li tax Yàlla def ko bokk na ci d'abord d'une manière géologique ci li ñu mën a xam mooy que ni xam nga suufu Màkka mooy suuf bi njëkk a apparaître sur la planète Terre, mooy fi njëkk a génn, maanaam suuf bi ngay gis nii.
Fi la pàccee.
Fa la pàccee. Jërëjëf, fa la pàccee. Fi mu pàccee dafa génn, suuf bi yëpp dafa nekkoon ndox, àddina bi yëpp dafa nekkoon géej, amul woon suuf, lépp géej la woon.
Lépp ndox la woon.
Lépp ndox la woon. Mu xëy benn bis rek am ci biir fenn fu ni pëcc génnee suuf, mel ni ab presque île, mel ni île bu génn. Waaye nag île bi nag au fur des milliards d'années muy màgg di def nii, di tàllalu, di tàllalu, di tàllalu, di tàllalu, di tàllalu à l'infini, di tàllalu, di tàllalu ba créer benn super continent bu ñuy wax la Pangée d'Alfred Wegener. La Pangée mooy continent yëpp, Afrique, Asie, Europe, Amérique yëpp dafa formé woon benn masse compacte, nekk benn continent boo xam moo génnee comme benn fleur ni muy génnee ci biir ceris garab, daal di toj, di séparé wu, di teqale ko, di tijjee ko ba yaatu. Noonu la suuf si def. Mais bi mu génnee ci la génnee waale kaaba ga fa nekkoon di kaaba or, nga xam ne moo fi jiitu Adama, parce que kaaba googu la malaaka yi daan jaamu, la daan tawaf, astaghfirullah.
D'accord.
Astaghfirullah. Bi Yàlla di wax ni leen dama fi wàccee nit ñu koy ñu ataj'alu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihuka. Boobu ñu ngi koy sàbbal foofu ci kaaba googu. Kaaba googu or la woon. Alors que ñun ñoo ngi fi di la jaamu, di fa tawaaf, di fa tawaaf pendant des milliards d'années. Boobu kenn imagine wul créer l'être humain.
Ba Yàlla indi jaan yi, ba jaan yi disparaître, Yàlla soo ko décidé donc léegi damay indi nit mi nga xam ne yàqkat la, tooñkat la, tuurkatu deret la, defkatu bàkkaar la. Yàlla def choix am ci nit moomu. Choix bi, ce n'est pas parce que nit dafay gën, mais parce que Yàlla moo ko gënal, moo gënal Yàlla, moo gën ak moo gënal Yàlla bokkul.
Bokkul, waaw.
Keroog maa ngi ko doon wax.
Am na sax benn entre parenthèse bu may def. Ñëw na léegi sama xel, mooy waa ji defoon vidéo bi di wax ni dafa dégg ngay wax ni Yàlla bind na àdduna ay milliards, milliards, milliards yi années, doog bind, doog ñu indi ñun. Mu wax ne nag ni kon lan moo tax Yàlla bàyyi ba jamono bii muy doog a indi ay yonent?
Ndeysaan, waaw.
Yaa ngi gis vidéo?
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, gis naa ko. Waaw, mu ne pourquoi Yàlla Waaw, bu fekkee ni Yàlla moo fi indi nit ñi quoi, pourquoi mu toog tardé boobu ba léegi, depuis des millions d'années, muy soog a indi tey téere?
Xam nga waaw.
D'abord moom dafa jël l'évolution des espèces. D'abord moom première erreur, moom l'évolution des espèces la gëm, mooy ba ñuy nekk golo, il y a 1 million d'années 200, 1 million d'années 300, depuis les premiers hominidés, les premiers nit yi, mbindeef yi nga xam dañuy taxaw ak seen ñaari tànk di dox. Donc pourquoi boobaak léegi, ça fait 1 million d'années da pour les tubaab, 1 million 300. Donc les premiers hominidés ñi njëkk a nekk lu niroog nit daal, jëmm di dox ci kaw suuf, boobaak léegi, ci li ñu gis ñoom archéologiquement, li ñu découverte, loolu la. Donc mu ne pourquoi Yàlla toog boobu ba léegi, bu y a juste 10 000 ans, Yàlla soog a yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Nee na ay waxi caaxaan la ko am.
Waaw, pour moom loolu ay waxi caaxaan la. D'abord, ce qu'il n'a pas compris d'abord mooy bi ci njëkk mooy bu mu compté loolu. Yàlla yooyu amul, yooyu waxi tubaab yooyu noonu, ay bi ñuy développé l'évolution des espèces, ay golo la ñu woon yu évolué ba nekk ay nit, wala ay babouin la ñu woon, wala ay dàngit yu évolué ba nekk ay nit. Loolu aw xas la wu seytaane di xas xeetu nit.
Subhanallah.
Naxe leen ko nit, gëmloo ko boppam, gëm ko, fier ci nag bi ñuy nekk ay golo, bi ñuy nekk ay dàngin, bi ñu amoon genn wala bi ñu amul woon genn. Kooku ak doye di la ak suufe la koo xam ne seytaane dafa leen di insulter. C'est une insulte la à la civilisation humaine, pour vous dire que ne ay golo ngeen woon, alors que nit ni mu teddee, ni ko Yàlla bindee. Nit bi mu existé ak léegi 10 000 ans la. Aadama bi mu amee ak tey, Aadama bi jur Hawa, Aadama ak Hawa bi ñu xam, bi ñu jur ñun nit ñi, boobaak léegi ça fait juste tout simplement 10 000 ans, yàggul, 10 000 at la. Aadama boobu ba mu nee cëpp la yonent commencé di am. Aadama ci boppam yonent la.
Dëgg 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 dëgg.
Ci njabootam yonent moo jiitu nit.
Dëgg dëgg.
Yonent, message bi.
Moo jiitu nit.
Moo jiitu messager bi.
Wax nga dëgg de.
Parce que yonent bi Aadama, Yàlla jox na ko message bi, mu wàcc ak moom. Ñëw di xaar ñi mu war a jox message bi. Juddooguñu. Njabootu boppam la guy juddu ci moom. Mu xaar leen ñu juddu, mu jox leen message bi. Kon Yàlla nag dafa dëgg da nga naan Yàlla dafa teel a yónnee, loolu la waroon wax. Waaw, Yàlla lu tax mu teel a yónni yonent? Yàlla kay dafa waroon xaar ba xam nu ñuy def mu soog a yónni yonent, waaye Yàlla ñu cëpp rek mu yónni yonent. Waaw, Yàlla dafa teel a yónni yonent parce que dafa bari yërmande, parce que dafa bëgg ngeen mucc. Dafa bëgg ma ngeen bañ a kéefar. Man damay wax au contraire ni man logiquement, pour man, ci sama gis-gis, Yàlla soxlawuloon muy yónni yonent. Ñun nit ñi nii tout simplement, bu ñu xoolee jàngat ni Yàlla bindee asamaan, ni mu bindee suuf, ni mu saxalee garab yi, ni picc yi naawe, ni sa doom yi juddoo, ni pomme safee pomme, ni banaana safee banaana, ni géej gi di buuree, ni muy wàccee taw, war nga ni Yàlla am na, nga gëm ko.
Tabaraka ahsan.
War nga ni non, y a quelque chose, y a quelqu'un, sans mu yónni yonent, sans mu wàccee téere, soxlawul. Mais bu yónnee yonent nag dolli ci, kooku ñu confirmer la vraiment yërmande Yàlla yu bare rek la. Mais bu ci doolee téere, bindal la ay texte, wax la ay wax yoo xam ne ci ngay sukkandiku, xam ni lii ki ko de kiy wax téere bi mooy ki defar lii. Kiy wax téere bi mooy ki defar lii. Di nga ko xam. Bu boobaa nag fax dëgg Yàlla, yërmande Yàlla ga ëpp na. Ngay wax. Da nga naan kon Yàlla buggul kenn juum, buggul kenn réer. Donc li mu waroon wax mooy Yàlla daa teel a yónnee bi ci njëkk mooy loolu. Te génération yi ku ñëw am yonent, ab yonent bu dikk jàngale. Adama dafa dem, Siisa ñëw. Bon, Siisa bu la neexee nga ne du yonent, d'accord, parce que xëy na am na ñuy d'accord nu yonent la. Waaye Idriss ñëw na, diggante boobu 1000 ans rek la.
Dëgg dëgg.
Idriss bi mu demee, Noox ñëw na. Diggante boobu 1000 ans rek la. Noox bi mu demee, Saalix ñëw na, Hóod ñëw na. Ainsi de suite, ainsi de suite. Donc kon yonent yi musul dagg. Da nga naan nag Seydina Mohamed, ngën ji mbindeef, le dernier des prophètes, ki nga xam ne mooy complété li manqué, ki nga xam ne mooy mottali li matul, ki nga xam ne mooy tijji yeneen bunt yi, paramètres yi nga xam ne egguñu fa woon. Kooku moo ñëw il y a 1400 ans. Léegi nag ba àddunay tukki, xamuñu kañ la. Ba àddunay tukki, message boobu moo fi des, mooy continuer, moom la ñuy jàngat. Léegi c'est très normal, jaadootul Yàlla di yónniwaat yonent, jaadootul. Bi ñu Yàlla yónni la Seydina Mohamed, wàccee alxuraan.
Sallallahu
Non, jaadootul Yàlla nag di ñëw ñëwaat di amaat lu muy waxat. Parce que wax na lépp.
Dëgg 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 dëgg.
Léegi ñun bu fekkee ni mérité nañu nit gi ñu doon, nit gi ñu doon mérito nañ ko vraiment, ni ñun am nañu xel, nous sommes intelligents, dañuy raisonner, dañuy réfléchir. Kon bu ñu jëlee alxuraan ak nature bi jàngat ko, dinañ réfléchir, xam lu ñuy gëm.
Bu ñu sincère au plus profond de nous, bu ñu sincère ci sunuy réflexion, bu ñu sincère ci sunuy réflexion, c'est très compliqué. Bu ñu sérieux ci sunuy xalaat, parce que nit dafay noot xelam jëmee ko ci jikkoom ak bëgg-bëggam, ba xelam dootul gis dëgg, ndax bëgg-bëggam ak jikkoom mooy noot dëggam.
Dëgg dëgg, wallaay.
Est-ce que dégg nga ma?
Wallaay ndeysaan.
Donc nit na jéem a libéré wu ci loolu. Jéem a fexe ba bëgg-bëggam bu mu noot xelam, bëgg-bëggam bu mu noot sa xel, sa jeng bu mu noot sa xel, sa mbon bu mu noot sa xel. Mais libéré wul ci yooyu, nga xool sa digganteeg sa borom. Dëgg dëgg dëgg, lan moo am ak lan moo weddi. Damay wax ni li gën a jafe mooy weddi Yàlla, moo gën a jafe, tellement que preuve yi, c'est tellement évident, finalement ça c'est banal.
Dëgg dëgg.
Il y a tellement de preuves que finalement c'est banal.
Wax dëgg Yàlla.
Mais trop de preuves moo am, trop trop de preuves que ni Yàlla existé na.
Wax dëgg Yàlla.
Mais prouver son existence ni amul moom, ça c'est un problème.
Looloo jafe, waaw.
Loolu moo jafe, ni yéen Yàlla amul, ñun la expliquer pourquoi nga ni Yàlla amul.
Looloo jafe.
Loolu moo jafe. Da nga naan rek amul parce que lii yëpp daal amul, loolu rek ngay wax quoi.
Wallaay.
Mais pourquoi?
Doo ko teg fenn.
Waaw, doo ko tegoo foo ko amul foo ko teg. Donc ñi gëm Yàlla waruñoo lay naan Yàlla am na. Ñi gëmul Yàlla ñoo war a jéem a ut ay lay pour wane ni Yàlla amul.
Dëgg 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 dëgg.
Pas ñi gëm Yàlla.
Dëgg dëgg.
Parce que Yàlla dañuy fàng fàngaaral ni jantu njolloor.
Wallaahi wallaahi.
Donc tout le lépp a koy prouver, lépp a koy wane dans tous les sens.
Wallaahi.
Donc Yàlla boobu nag, xaas njaga moo defari suuf si noonu, génnee Màkka, Kaaba wurus googu génne ca. Barab boobu moo tax Màkka, pour nga dégg fa ay catastrophe yu mel ni ay tremblement de terre, lu jafe la, parce que clou la, pont la. Pic la bu dëgër, bu samp fu sori ci biir suuf. Moo tax pour nga dégg fa yooyu dafay jafe.
Du yomb.
Pour nga dégg fa ay tsunami dafay jafe. Xeet bu façon yu mel noonu, ay tremblement de terre rek, ay nangam nangam, du yomb. Mais nag boo ñëwee ci yeneen gox yi moom mën na fa am, parce que fi mu nekk dafa doy waar.
Parce que lépp foofu la saxee.
Lépp foofu la saxe, waaw kay. Dafa mel ni mooy dattu garab gi, waaw kay.
Fa la saxee.
Dattu garab gi mooy tiisu garab gi. Def nii nag.
Xam nga Xam nga garab gi.
Waaw.
Branche bi fii te mën na wàcc.
Mën na wàcc.
Mais datt bi.
Du yëngu.
Du yëngu.
Garab gi, ngelaw li bu baree, branche yooyu mën nañoo yëngu. Ngelaw li bu tawee ne branche yooyu mën nañoo tooy liis.
Dëgg dëgg.
Mën nañoo sax fàq léeg-léeg.
Wallaay wallaay.
Waaye di datt gi mu Danañ këcc, du yëngu.
Du yëngu. Wallaay.
Léegi nag Màkk nag dafa nekk ci datt bi.
Est-ce que
Donc fi mu samp moo dëgër ci suuf si.
Est-ce que
Li ci des lépp plat nag, étalé wu noonu à l'infini ba créé nag ardul ijaz boobu. Suuf boobu ni Yàlla ni barkeel na ko. Fait partie. Mu nekk benn distance boo xam ne d'abord aspect géologique bi mooy loolu moo ci nekk. Benn bis topp, boo xoolee day gis ni Màkka ak le pôle Nord, je ne sais plus combien de kilomètres la, mais boo jëlee le pôle Nord ak Màkka ak le pôle Sud ak Màkka, nga diviser ko, daf lay jox le nombre d'or 1,618. Ce qui veut dire que ni lieu la bu Yàlla placé à un point boo xamante ni si te les chiffres et les nombres mooy déterminer mbir yi. Lii tax mbir mystique, chiffre la. Chiffre la. Nombre yi.
Mystique.
Mooy tax mbir mystique. Mystique ci chiffre rek la nekk, chiffre dong la. Mystique yëpp chiffre kese la, du dara. Du baat yi ngay tudd, mais chiffre yi mu ëmb la. Gis nga boo bindee bismillahi rahmaani rahim, du baat yi kese la moo tax bismillahi rahmaani rahim man li mu man, mais chiffre bi mu doon.
Bi mu jàpp.
Moo bi mu jàpp. Moo tax mu man li mu doon. Donc wax ji soog a dikk, li mu wax lan la, chiffre bi lu mu doon, li mu wax lan la, chiffre boobu lan la ci Yàlla, ban sàbbaal la ci Yàlla. Ban tur la ci Yàlla. Chiffre bu nekk turu Yàlla la, chiffre bu nekk tàbbaal Yàlla la. Xam nga turu Yàlla yi dëgg-dëgg ñun xamuñu ko.
Dëgg-dëgg.
Mas naa ko fi wax. Nee naa la turu Yàlla yi dëgg-dëgg nit xamu ko, mënuñu ko xam. C'est impossible. Parce que tur yi ngay dégg yëpp du turu Yàlla.
Dëgg-dëgg du, waaw, du tur Yàlla.
Non, du turu Yàlla. Ay turu métier la, ay turu melokaan la rek.
Wallaay.
Waaju ku baax ki, ki bare yërmande, ki riche, ki rëy orgueilleux, Ki maye, ki joxe, ku gudd ki, ki orgueilleux, ki nangam.
Ku lewet ku lewet ki, wallaay.
Ba léegi waxoo tur wi de, dañuy wax ay jikko rek yu mu amee. Loolu rek nga ñuy wax ba léegi, ay jikko yu waa ji amee, waaju tabe ji, borom mango ji, borom gerte gi, borom nangam ji. Li may wax chaque jour, bu benn jaaykat romboon fii yor mango, yor gerte, yor tamaate, yor leneen ak leneen di ko jaay, ñun ñu koy woo di jënd, kenn ku nekk da nga koy woowee ca la nga soxla. Nga koy woowee eh borom gerte, kii moom daan ko eh borom tamaate, parce que ci tamaate ji la soxla. Kii moom daan ko eh borom mango, parce que moom ci mango ji la soxla. Waa ji moom tur yooyu yëpp moo ko yor.
Wallaay ndeysaan.
Moom mooy borom mango, mooy borom gerte, mooy borom tamaate, mais du turam nag. Bu ñu ko waa sëñ bi, yow kaay, yow borom gerte gi di borom tamaate ji, yow noo tudd? Mun la ah man maa ngi tudd nang, maa ngi tudd Modou Ndiaye. Ñu xam ne kon waa ji Modou Ndiaye la tudd.
Mais est-ce que kon ismu zaat bi, kon ismu zaat bi nga xam mooy Allah, kooku tamit bokkul, du turam?
Déedéet.
La ma tax ñu kon ñu ni ismu zaat bi mooy ismu zaat bi.
Mooy ndeyu tur yi.
Mooy ndey tur yi Yàlla yi.
Ci moom la tur yi facce.
Waaw, ginnaaw huwa, ci moom la tur yi facce. Ndax tur bi mag ci tur Yàlla yi mooy huwa.
Huwa moo tax pays bi sax huwa lañu, huwa lañ koy woowee, huwa, huwa, huwa.
Huwa, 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 parce que xamuñu ko.
Est-ce que
Xamuñu waa ji nu mu tudd, xamuñu fu mu nekk, xamuñu ci moom dara, mais xam nañ, gis nañ ay mbiram.
Daal moom daal moom la.
Waaw, ñu naan waa ji rek moom moom.
Moom daal moom la, moom daal moom la.
Moom la, moom la, huwa, huwa, huwa.
Est-ce que
Yonent bi njëkk jàngale ni leen huwa moomu Allahu la tudd.
Waaw.
Ñu ne kon nag Allah, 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 waxuma nag njàngalem àddina ci kaw suuf, waaye njàngalem lu jiitu kaw suuf.
Est-ce que
Leen yonent bi neen xul, waxal leen ne leen huwa moomu Allahu.
Est-ce que Huwa moom.
Xul ne leen. Huwa moom ñuy wax.
Allahu.
Allahu la tudd. Nañ jël tur boobu di Allahu. Ñu ne ko tuddi aji kawe ji rek, ki yëkkatiku. Loolu ba tey du tur. Ki ci kaw, ki ci kaw étage bi. Ki nekk sixième. Ki tiim gaa yi. Ki chef bi. Ki gën a féete yow ko, ba tey du tur wi.
Wallaay du tur wi.
Làmmiñu nit lott na ci tudd turu Yàlla.
Est-ce que Est-ce que
Munul nekk. Moo tax tur yooyu yëpp ay cañeer la, ay jeexit la ci turu Yàlla yi.
Est-ce que Est-ce que
Ak ci jikkoy Yàlla yi. Moo tax boo ko ci woowee ci yooyu, rawxaan yi nekk ci loolu ñoo lay wuy si.
Moo lay wuy si, dëgg la.
Boo nee Latif, rawxaan yi Yàlla bindee ci leeru Latif.
Moo lay wuy si.
Ñoo lay wuy si. Tur Yàlla bu ci nekk am na leer ga mu doon. Leer la. Tur Yàlla boo ci dégg leer la. Leer googu am na ay malaaka yu milliards à l'infini yu ci Yàlla bind.
Dañ la koy wax, dañ lay wax ne la Latif, Latif rawxaanam jaan la.
Waaw.
Léeg-léeg nga liggéey ko ba gis jaan ji.
Non, Latif rawxaanam jigéen la. Latif rawxaanam jigéen la. Booy zikkër yaa Latif tuuti, di nga gis, di nga gént ay jigéen yu am ay melokaan yu doy waar ak yu mel noonu. Yooyu la quoi. Jëmm buy ñëw ci jëmm di feeñu, jëmmu jigéen la lay indi.
Macha Allah.
Ak yeneen saar yi sax, bu ci nekk am na mbiru boppam, secret boppam, melokaanu boppam. Bu jàng Xurayshin li ilaa fi Xurayshi. Maa ngi gis keroog ñu joxe ko dog ci kër jëmb gi.
Parce que Serigne Cheikh bëggoon na ko lool.
Même sëñ Moustapha bi am na ci lu rëy rëy.
Ci Xuraysh.
Xuraysh maa la ko wax.
Est-ce que
Waaye daal, ala kulli xaal, loolu moo ci nekk njaga. Donc turu Yàlla yi noonu la mel. Léegi nag suuf yooyu, li tax mu barkeel, ginnaaw aspect géologique bi nga xam ne noonu la ko Yàlla bindee ba fii nekk fii, ñaareel bi koy force, beneen force bi dikkaat mooy nitu Yàlla ya ca nekk, malaaka ya ca wàcc, wax yu ya ca wàcc. Mu nekk bunt boo xam ne malaaka yi bu ñuy jógee ci asamaan di ñëw, dafa am bërëb yu ñuy wàcce: Makka, Jérusalem ak yeneen bërëb yoo xam ne xamuñu ko, feeñul ci téere, fennul fenn. Malaaka dana fa ñëw, sujjóot fa, jaamu fa Yàlla, demaat, te nit ñi duñ ko xam. Am na ci kaw suuf ay bërëb yoo xam ne malaaka dana fa ñëw, jaamu fa Yàlla, sujjóot fa, dem Yoonam.
Waaw. delluwaat.
Léeg-léeg nitu Yàlla yu kawe yi dinañ leen denc ci bërëb yu mel noonu. Gis nga fi ñu demoon fan yële ci Gàmbi, fi ñu denc Taamul Mudar yi.
Taamul Mudar.
Barab la boo xam ne barab bu doy waar la, bërëb bu leer la.
Ci Gàmbi.
Ci Gàmbi, mu ngi nekk ci boor yi Gunjuru.
Côté Gunjur, waaw.
Waaw, par côté Gunjuru la, mais fu doy waar la. Xam nga góor gi bi mu génnee àdduna, Taamul Mudari, taalibe yi jinne yi mu amoon ñoo ko fa rob.
Ah, ñoo ko fa ñoo kon nit denc ko fa.
Déedéet, kan ban kan moom ay taalibe jinne rek la amoon, ñooñu la doon àndal.
Est-ce que
Ñoom bu dee génnee àdduna ñoo ko fay rob. Léegi nag moo tax mu réeroon waa Màkka, mu nekk saa bi nga xam ne xamuñu fu mu ne, mais xamal nañu leen, waaye kooku ma nga Afrique de l'Ouest. Mooy bu ñu ko laajee Cheikh Omar. Cheikh Omar bàmmeel boobu la doon wëri, moo ko indi Gàmbi.
Chattat ci
Cheikh Omar loolu ko indi Gàmbi, du Gunjuru de, lu foofu la njëkk a dem soo ko dem Gunjuru. Loolu ko indi Gàmbi mooy wër Taamil mu dari moomu fan lañ ko denc.
Pour Feeñal ko.
Feeñal ko.
Chattat.
Comme Cheikh Omar dafa doon ànd ak ay jinneeg yu ne mel, ñoo koy signalé ni ko fii la, mu ñëw ba gis ko, defaraat bàmmeel ba, def fa lu yàgg, def fa xalwa, jóge fa dem beneen bërëb ci biir Gàmbi, après soo ko dem Gunjuru nag. Gunjuru moom mujj de, Gunjuru jëkkul de.
Ñu bari dañu jàpp na Gunjur la njëkk a dem.
Waaw, am na lu fa nekk. Ala kulli xaal, moom tamit ci bërëb yu doy waar yi la bokk, Gunjuru bokk.
Moom Gunjur.
Ci bunti asamaan yi nga koy tuddee noonu, wala ci bërëb yi am ijaaba bu la neexee nga tuddee ko, wala ci bërëb yi am leer, yaa xam noo koy woowee. Parce que c'est mystique, c'est complexe. Waaye bërëb yi nga xam ne tedd na, te boo fa demee di nga ko xam. Boo fa demee rek ba ñëw fa taxaw nii rek, di nga xam ne fii bërëb la bu spécial.
Bërëb
Donc Jérusalem, pour dellu siwaat à nos moutons, comme vous avez l'habitude de dire.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jérusalem dafa bokk ci bërëb yooyu. Moo tax bi yonent bi waree riñaan, ñu ne ko bunt bii ngay génnee. Bunt boobu ci yenn sphères yi la fay génnee. Mu nekk foo xam tamit bërëb boo xam bu fa nit di ñaan, di fa jaamu Yàlla, Yàlla mën na ko nangu ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bërëb boo xam boo fa demoon toog fa di zikkër, tur yi ngay zikkër fii mën na gaaw nga gis lu doy waar, nga gis lu baree baree bare. Boo demoon ba foofu nga toog fa wird, bu ko fa demoon ba toog foofu di fa wasifa, di fa jawharatul kamal, di nga gis lu gaaw a gaaw, lu garaaw a garaaw. Man maa la wax loolu. Ku demoon ba foofu, ba mur des lamentations ou ses alentours en tout cas, da nga fay. Léegi nag foofu aussi également fa le premier palais Souleymane nekkoon.
Foofu noonu.
Foofu noonu, palais bu njëkk ba, bi mu njëkk bi mu tabaxoon, bi jinne yi tabaxoon.
Foofu la.
Foofu la. Architecture boobu moom la ñu répété waat pratiquement, moom ñu xam. Donc xam nga Jérusalem toj nañ ko ay plusieurs fois, les, comment dirais-je, même kii yu bare ñëw nañ fa xeex, nangu ko.
Raser ko, waaw.
Raser ko, jumaa ji ñu tabaxaat ko, ñu raser waat ko, ñu tabaxaat ko, ainsi de suite. Donc même les Byzantins ñëw nañ fa raser ko. Donc taal nañ ko, lakk na, miir yi daanu. Mais partie boobu nga gis noonu ñuy tuddee mur des lamentations mooy partie bi nga xam ne moo des ci ancien palais bu Souleymane, loolu la ñuy wax. Donc le roi Salomon fa la nekkoon, fa la doon dundee, te c'était quelqu'un d'extrêmement, bu la neexee nga tuddee ko mystique. Yonent Yàlla Souleymane. Parce que mbiram yëpp ci loolu la nekkoon, xam di xam mbir yi, di takk jaaro ci takk jaaro. Moom yonentam dafa am beneen style, beneen forme bu ko Yàlla joxee ak nubuwaam. Niroowul ak comme ñeneen ñi nga xam ni soit Jibril day dikk di la wax.
Kon wax ci jaaro bi la koy jëlee.
Ci jaaro bi la koy jëlee, soit Yàlla day dikk di la wax, parce que yooyu yëpp am na. Jibril ñëw wax la, wala Yàlla ñëw wax la, wala gént ñëw wax la, yooyu rek mooy am. Mais Souleymane moom du gént la, du Du Jibril la.
Jibril.
Mosoo dégg kun la Jibril dikk ni Souleymane nangam, Souleymane ni ko nangam, mosoo ko dégg. Mosoo dégg kun la Souleymane gént nangam. Mosoo ko dégg. Mosoo dégg ku dikk Yàlla dikk ni Souleymane, Yàlla dikk ni Souleymane. Yàlla buy wax Souleymane lépp ci jaaro bi la koy xamee. Ci jaaroom boobu bu ko takkee ci lay déggee lépp, ci lay xamee lépp, ci lay déggee li picc yi sab, li mbott yi di ŋaax, li rab yi di def, ainsi de suite. Moo tax benn bis mu toog buntu Jérusalem, moom yonent Yàlla Souleymane, benn picc ñëw takk ci kaw garab gi, daal di sab ciib ciib ciib. Ñu gis picc mi naan nii bopp bi, di yëkkati geen bi tam di ko def nii. Souleymane daal di ree, daal ni mbooloo mi: "Ndax xam ngeen li picc mi wax sab?" Ñu ne ko: "Ah Souleymane, ñun de xamuñu ko." Mu ne: "Picc mi de nee na jural leen dee, tabaxal leen ràpp." Loolu la doon wax. Jural leen dee, tabaxal leen ràpp. Jural leen dee, tabaxal leen ràpp. Mooy lu ngeen jur day dee, lu ngeen tabax day ràpp, kon amul njariñ.
Waaw.
Daal ni fër dem. Beneen picc naaw ñëw taxaw, daal di sab. Souleymane ni nit ñi: "Ndax xam ngeen li picc mi wax?" Ñu ne ko: "Déedéet." Mu ne nee na jóg leen tuubi seen bàkkaar yi, aji def ko ci bàkkaar yi. Nu ngeen mel noonu la seen diine di mel. Nu ngeen mel noonu la seen diine mel. Lu mat a bàyyi xel la. Daal di naaw dem. Beneen picc naaw ñëw taxaw. Souleymane gis picc mi, benn xale di ko tendre piège. Souleymane ni picc mi: "Moytul xale ba, yow lay fiir pour jàpp la." Picc mi ni Souleymane: "Man su ma naawee ci kaw asamaan damay gis ndox mi nekk ci biir suuf, kon xale bu ndaw bi naka la may fiiri di ma jàpp?" Nees tuut Souleymane gis xale bi yor picc mi di ñëw.
Jàpp ko.
Jàpp ko.
Moo naan déglu ko sa.
Waaw. Souleymane ni ko: "Waa yow, néew ma la woon na nga moytu gone gi, yow la bëgg a jàpp?" Picc mi ni Souleymane: "Xanaa xamoo ni ndogal bi Yàlla bu jotee bët dootul gis dara?"
Wallaay, wallaay.
Wallaay dëgg la, wallaay, wallaay, wallaay dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Ceet tet tet. Donc Yàlla mayoon na ko loolu, mu nekkoon ku doy waar, trône baag ya ca xew ak. Xam nga Xaasib ibnu Balqiya mi nga xam ni moo indi trône Souleymane. Du jinne, nit la.
Waaw, ñu bari dañ jàpp ne jinne la.
Waaw, dañ koy jaawatleeg jinne ji nga xam mooy Ifrit.
Ifrit.
Ifrit moom moo ko wax ni ko mën naa indi trône bi bala ngaa jóg fi nga toog.
Nga toog.
Mën naa kaa indi bala ngaa jóg fi nga toog. Waaye daan ne ci loolu man na ku wóor laa te ku kattanu laa, bàkku. Bàkku googu moo tax góor gi di ko jàngal, di ko wan ni ko bu fi ba bu fi kii.
Ni ko aayoo.
Ni Souleymane man naa ko di ci xib a xib. Souleymane ni ko anam mu ngi nii. Kooku kat góor gi xaala lazina indoo xilmun kitab minal kitab. Loolu Yàlla wax, xaala lazina indoo, mu wax génn góor goo xam ne am na xam-xam, secrétaire xam na ko tout simplement.
Boroom xam-xam la.
Boroom xam-xam la. La góor ga def ba indi trône boobu mi ngi ci Alxuraan. Boo ko xamee mën nga ko def wala nga def lu ko raw. Ndax comme peut-être yu jëkk yooyu ñoo am secret yooyu. Rawatina ak Alxuraanul karim mii seen ndey ñoom ñëpp.
Ah, dëgg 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 dëgg.
Ah.
Wallaay.
Moo tax tey ji bu benn sëriñ nit Yàlla defoon benn kéemtaan, nga gis benn waay génn pële fële dikk ne sëñ bi day xërëm.
Xamul lu xew.
Xamul li xew.
Wallaay, xamul lu xew.
Ma ne ko xanaa kon Souleymane day xërëm.
Wallaay, xamul lu xew.
Xanaa kon Waa Baqara dañoo xërëm.
Waaw, dëgg Yàlla.
Waaye mi ngi noonu, te dekkal nañ ci ku dee. Te ay geenu nag lañ jël yu kenn xamul, ay geenu nag.
Wallaay.
Donc Xaaj Njaga, Jérusalem loolu moo fa nekk. Juif yi nag, dëgg dëgg la, parce que Isa ibn Mariam ci environnement boobu la nekkoon, parce que le roi Salomon soxla nañ ko. Parce que roi palais roi Salomon fa la nekkoon, muy Jérusalem. Parce que christianisme, une bonne partie lépp fa la feeñee, fa la génne. Donc mu nekk suuf bu barkeel bu yàgg. Ñoom ñu xam ko nag. Xam ne bu ñu fa sampoo, def fa seeni mbir, mën nañoo contrôler àddina. Mën nañ am lu ñu bëgg ci àddina. Moo tax ñu bëgg barab boobu. Te it barab boobu dafa symboliser seen retour.
Ah, daf ko symboliser.
Waaw, barab boobu tamit la ñu considéré la terre promise bi leen Yàlla digoon. Kon donc ñoom dañoo jàpp ni seen yëf la, mooy suuf bi ñu Yàlla digoon, mooy bërëb bi nga xamante ni si mooy symboliser ñun suñu israélité, nekk gi ñu nekk ay israéliens, li ñu nekk ñoo xam ne ñoo dominer àddina, ñoo doon yonent yi, ñoo jàng téere yi. Dañ koy symboliser, mooy symbole bi ko représenté. Donc Israël sans Palestine dañuy sont perdus, dañuy mel ni ku réer. Israël sans Palestine dañuy mel ni ku réer. Moo tax après la guerre mondiale bi leen di proposer Ouganda pour ñu dem samp foofu état d'Israël, mais dañ ko réfuté.
Dañoo bañ.
Dañu bañ. Dañu il faut ñu am ko fii ci ardul Hijaz gi, il faut ñu am ko fii ci Palestine, parce que fii mooy suñu suuf, fii lañ dëkk. Ba mënuma wax ni Israël à 100 %, 100 % amuñu foofu dara dara dara. Quand même am nañ fa dara, quand même am na tuuti lu ñu fa bokk. Donte ne moomuñu ko.
Mais moomuñu lépp.
Waaw, non, moomuñu ko. Xam nga tey jii boo doon wax peuple Israël, mooy peuple boo xam ni da nga naan ñi ngi fépp te amuñu fenn.
Te ñu ngi fépp.
Te ñu ngi fépp ci àddina bi, mais amuñu suuf originel boo xam ne fii mooy seen suuf, amuñu ko. Sénégalais yi ñi ngi fépp ci àddina bi, waaye nag seen suuf mooy Sénégal.
Dëgg la.
Nga faa dem.
Dëgg la.
Français yi ñi ngi fépp ci àddina bi, waaye nag boo demee France mooy seen dëkk, fa lañ dëkk.
Foofu la.
Américains yi kazalika. Indiens yi, bu dàqee Indiens yëpp ñibbi Amérique. Boo nee Inde yi, ñu ne moom kay ñi ngi fépp ci àddina, waaye nag Inde lañ dëkk. Chinois yi Chine fële, mais israéliens yi amuñu suuf boo xam ne fii mooy seen base réelle, parce que dañ fa teel a jóge fañ dëkkoon. Te foofa Kanaan la woon, Kanaan googu Irak la. Kanaan gi ci Irak.
Foofu la woon.
Foofa lañ nekkoon. Doomi Ibrahim yi fa la nekkoon. Yanqub fa la nekkoon. Donc Isaaqa ak Yanqub fa la, Yanqub fa la nekkoon, Yuusuf fa la juddoo. Donc njabootu Israël googu, njabootu Yanqub googu, ñoom ñooy Israël. Ñoom ñooy première bokk ni ñu mën a identifier, tudde leen bànni Israël, ñooñu la. Mais ñooñu Irak lañ dëkkoon, lañ juddoo. Irak lañ juddoo ca Kanaan. Léegi nag bi ñu jógee nag génn foofu, dañ faa génn ak seen i jabar ak seen i doom ak seen i njaboot, dem Égypte, def fa ay siècle, réer fa ñu dëkkoon, xamatuñ ko.
Xamatu fuñ.
Xamatuñ fa jóge woon. Kon donc gis nga, dama bëgg a wax nga xam ni amuñu suuf. Kon donc bu la neex nga ne amuñu suuf, mais nag nekk nañ suuf boobu quand même. Après nekk nañ fa, dund nañ fa lu yàgg, def nañ fa, samp nañ fa une bonne partie. Jamono Jésus Christ fekk na la ñu ñëw fa. Parce que yàggul, Jésus Christ yàggul. Mais Youssouf yàgg na quand même. Donc c'est des milliers d'années, plus de 3000 ans presque, voire 4000 ans, plus de 4000 ans. Youssouf ak tey def na 4000 ans. Donc yàgg na ñu jóge fa, mais après ci diggante pendant 4000 ans ñi ngi erré partout dans le monde ba ñëw Israël toog fa. Léegi nag ardu foofu, bërëb boobu, li tax ñu bëggaat ko bokk na ci loolu, mais aussi également dafa mystique.
Ok, parce que man li tax ma bëggoon laaj mooy ndax la moo tax foofu buñ ko yilifee dañuy mën a dominer àdduna bi, la moo lu waral loolu?
Waaw, parce que énergie mystique yëpp, énergie positive yëpp, lu ci bare day tukkee foofu.
Foofu la ne.
Ay secrets yu bëri ña nga fa yu nekk sous terre, des secrets archéologiques yoo xam ne bu ñu ko découvrir lu bëri dinañ ko mën. Xam nga l'arche d'alliance, je ne sais pas ba xam l'arche d'alliance, xaw ma fu mu nekk, mënuma wax ne mi ngi Israël, mënuma wax ne mi ngi, am na ñu wax ne mi ngi Jérusalem, mi ngi fa, mais c'est pas, am ñu ne mi ngi États-Unis gii. Am ñu wax yeneen réew di fa la nekk, am ñu ne ma nga Éthiopie. Donc xawma l'arche d'alliance fan la nekk, mais bu fekkee ni jame ñoom teg nañ ci loxo l'arche d'alliance boobu, mooy gaalu yonent Yàlla Moussa ga waxande wa bànni Israël génne woon teg ko ba ñuy xeex ak Jaaloota. Gis nga loolu, Alxuraan di la ko jàngal. Loolu waxande woo bu ñu ko téyee, la ca nekk ci mystique ak énergie, mais mën nañu nekk ci àddina bi. Mais malheureusement au mauvais sens lañ koy utiliser, c'est-à-dire duñ ko def pour jariñ, jàngal nit ñi Yàlla.
Mais dañuy yàq.
Mais pour yàq, parce que ñoom li seen objectif yëpp mooy taal suuf si mu yàqu, taal suuf si mu yàqu. Loolu rek mooy yittey bànni Israël. Kullamaa awqadu naaran lil harbi Atfaaha Allah.
atfaaha Allah. Waaw.
Chaque fois ñuy jéem a taal safara ci àddina.
Yàlla di fay, Yàlla di fay rek moom.
Waaw, Yàlla di fay rek. Actuellement nii ci loolu la nekk, guerre mondiale lañ bëgg. Guerre mondiale lañ bëgg coûte que coûte mu am. Ñu tegante ay bombe nucléaire entre Europe ak Amérique ak ñëpp. Bu ñu tegante ay bombe nucléaire, Ñëpp effondré wu, pouvoir yooyu yëpp daanu, ñoom ñu daw dugg ci seen i bunker, xaar ba lépp jeex, ñu génnaat ndànk, créé waat benn nouvel ordre mondial.
dëkk bi jaxasoo. Kon ñoom waajal nañ seen bopp.
Bu yàgg na, du sax léegi pare nañ lépp, parce que bu ñu gisee ils vont perdre la bataille, ils vont perdre la guerre, ils vont perdre la guerre, parce que Russie ak ni mu démarré nii, daf leen di daaneel, dafay daaneel le nouvel ordre mondial. Bu ko daaneelee, ñoom ñëpp dañuy rasé wu. Kon donc li ñu liggéeyoon pendant des milliers d'années, lépp day rasé wu. Mais bu ñu gisee ils vont pas gagner la guerre, dañ koy perdre. Donc la li ñu gën a def, le mieux mooy que nañ fexe ba lépp tàkk, lépp yàqu. Bu ko defee ñu démarré waat ci base yu bees. Waaye nag kullamaa awqadu naaran lil harbi atfaahaa Loolu rek moo ñu ci mën a dimbali.
Allah. Yàlla ñu ci Yàlla dimbali.
Loolu rek moo ñu ci mën a dimbali.
Wallaahi, Yàlla ñu ci Yàlla dimbali.
Waaw kay, Yàlla ñu ci Yàlla dimbali. Waaye saw fil arda fasaadan, alors que Yàlla moom laa yuhibbul, buggul bépp nit boo xamante ni si dafay fauteur de désordre.
Wallaay.
Fauteur de désordre, te ñoom ay fauteur de désordre lañ. Donc loolu moo nekk aspect mystique bi nga xam ne nekk na ci Jérusalem. Donc dafa seen identité la, lu mystique la, seen repère la, seen orientation la, buntu la ci asamaan. Donc il y a plusieurs raisons. Yàgg nañ ko, ñi ko yàgg xëccoo bëgg su Jérusalem bari na depuis toujours. Lii bokk na ci yi nga xamante ni si moo tax bànni Israël soxla coûte que coûte am contrôle zone boobu. Bu leen ne boobaa nag, bu amee léegi, seytaane dina mën a installé wu ci trône am. Ci trône am, mën a def xeexam dans le monde entier. Xam nga, mooy le premier temple. Mooy le premier temple. Fa lañ defee première rencontre internationale maçonnique, mi ngi njëkk a amee foofu ci Jérusalem. Donc kon zone bu lieu bu am importance la ci pour ñoom, lieu bu leen permettre lu bëri ñu mën ko la quoi, macha Allah. Léegi bu fekkee loolu am nañ ko, dañuy commencé nag étaler seen jàngale ñoom, forme bi ñu bëgg monde bi man ko, àddina bi mel ko. Combattre les religions, éliminer ko d'une manière très intelligente, non pas ñu combattre ko ci ay armes ak ay bombes ak ay fetal, mais ñu combattre ko ci xel ak ci xam-xam. Loolu mooy seen objectif. Ak ci imposer. Y a certaines choses yoo xam boobaa dañuy imposer àddina bi nii lii mooy am par force. Ñu def ko. Am yoo xam ne dañ koy teg ci xel xam ba nasaxal kull forme de diine. Léegi bu boobaa àddina bi yëpp dañuy nekk seen i esclave, nekk seen i xar, nekk seen i mouton, nekk seen i dungur. Ñoom ñu nekk xeet bi nga xam ne comme ñoom ni ñu koy waxee ci seen téere boobu, que ni ñoom ñooy ñi baax, ñooy ñi tedd, ñi si des ñëpp ay nit duñu nitu dara. Maanaam nit ñi si des ñëpp, à part ku dul juif, doo nitu dara, yàgg golo yeeyam. Ab juif bu la reyee, dara war ko ci fekk. Loolu lañ ko bind ci seen i téere.
Nga ni?
Waaw.
Loolu mu yéeme nañ.
Juif bu la reyee, dara waru ci fekk. Boo waxoon juif lu ko naqari, am na droit faat la. Maanaam daal nit ñoo golo yi ñooyam, nee na ñoo xar yi golo yi ñooyam, ku dul juif daal doo nitu dara. Ñoom loolu lañ jàpp.
Kooku warta am ndam.
Voilà, donc loolu mooy li nga xam ne nekk na si ñoom. Ci wàllu woowu. Léeg seytaane ci manipulation wu àddina la mën a def réussite ay objectif am. Munu ko def ci lu dul rek ni muy yore àddina politiquement, économiquement, psychologiquement, spirituellement, ci nature yëpp daf leen ci war a combattre. Min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim. Donc il faut que mu ñëw ci sens yëpp quoi. Comment faire pour weddiloo nit ñi diine ak Yàlla scientifiquement? Comment faire pour weddiloo nit ñi diine ak Yàlla biologie, psychologie, historique, histoire, à travers l'histoire? Comment déformer l'histoire? Comment nag ko, parce que il cherche toujours à essayer de déformer l'histoire, indi yeneen réalité, créer le jéem a semer le doute, jéem si c'est possible, essayer jéem a dénigrer Alxuraan, jéem a weddi existence Yàlla. Kenn ku ci nekk nag am na mbooloom boo xam ne ci sens boobu rek la ñuy liggéey. Mooy comme ni ñu la ko waxee noonu rek, tey da ngay gis ay vidéo koo xam day génn di démontrer que ne Yàlla amul, que tout est n'est-ce pas, spontané.
Wallaay, waxee ko ci façon boo xam ne da nga naan kii moom.
Waaw, wallaay, da ngay daf lay mujj jaaxal.
Kii fan la Waaw, da nga fii kii fan la juddoo.
Kii fan la juddee, c'est dafay spontané. Ba tey da ngay gis ay nit yu ñu tuddee ay jullit, ñu jàng Alxuraan, man ko di def ay vidéo di wax, di weddi Yàlla, di weddi yonent bi, di weddi Alxuraan, wala ñuy wax wax yu déplacé jëmee ko ci yonent bi. Donc yooyu c'est parce que dañoo nekk ci dernière bataille. Wax chaque jour ma wax ko, dañoo nekk ci dernière bataille bi nga xamante ni si aujourd'hui actuellement ñu ngi ci xare mujj ga mooy gën a tar. Dañoo nekk ci mujj gi nag, seytaane dafa génn nag actuellement pour nag raser mbir yi mu jeex.
Na affaire bi, na combat bi jeex.
Na combat bi jeex, na combat bi jeex, parce que peut-être ñëw Dajjal Jege si na. Ñu bare soupçonné nañ ni peut-être mi ngi ñëw. Wax naa la fi ni la peut-être jàpp nañu judd na 2000, peut-être que dina génn 2036. Amuñu ci preuve certitude, mais lépp ay kii rek la. Peut-être que mi dina génn 2036 à l'âge de 36 ans. Bu fekkee ne 2000 la judd, effectivement 2036 lay am 36 ans. Bu boobaa nag dafa war a fekk lépp nooy. Moom bu ñëwee mu écrasé, mu jeex, diine yëpp fay. Moo tax ñu nekk ci combat boobu pour mbir mi lépp nooy. Jàkka yi arrêté, tudd Yàlla gi jeex, di religion yi ñu wa doye di leen dénigrer leen, ñu nga xam ne ku taxawat ku gëm Yàlla da ngay làqatu.
Da nga koy nëbb.
Da nga koy nëbb. Ku gëm Yàlla, xam ne dañuy wax ni yonent boo xam ne dina dem ba mu jug jamono goo xam ne ku gëm Yàlla sax da ngay xaw a am kersa, da ngay làqatu. Xam nga tey jii booy seetlu da ngay gis ñoo xam ni dañuy nekk musulman yenn, mais yenn bërëb yi bu ñu fa nekkee dañuy am kersa.
Dañ koy nëbb, waaw, dañ koy nëbbu.
Dañ koy nëbbu quoi.
Waaw, dañ koy
nëbbu. Même bu ñuy jaamu Yàlla, bu ñuy julli, dañuy làqatu. Parce que dañuy am kersa quoi.
Ndax complexe.
Ndax complexe bi, parce que dañ lay xool reetaan, mais yow tu es ridicule. Sama benn rakk dafa demoon di liggéeyal ay Chinois. Chinois yi mu koor gi jot mu woor quoi. Chinois yi ni ko: "Waaye yow, mais yow, mais ji pourquoi ngay woor?"
Dogal.
Waaw, mu non, Yàlla moo ma ko sant quoi. Rek ñu xàqataay ti ree, ñoom xàqataay tex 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 tex, sama religion moo ko sant. Ñu ree ba tëdd quoi. Ni ko: "Mais yow léegi, waa léegi d'accord, mais léegi yow boo wooree pare, après loo ciy gagné?" Mu leen: "Su ma deewee damay dem àjjana." Rek ñu tëdd ci suuf nag gën a toj tex tex, ree ba seen biir yi di métti. Daa ni waa léegi ñun ñi nga xam ñun jëfuñu ko nag. Mu leen bu ngeen dee dem safara. Rek ay daat suuf. C'est-à-dire ñoom jàpp nañu kii wérul.
Dof lañ ko jàppe, waaw.
Dof lañ ko jàppee. Mu leen tontu d'une manière très kii comme ça. Ñu ne ko: Sama diine moo ma ko sant. Ñu ne ko: "Ba léegi yow boo wooree pare, après loo si am?" Mu ni: "Su ma deewee damay dem àjjana." Gars yi reetaan. Ñu ko: "Waa léegi ñun ñuy julliwul nag?" Mu leen: "Yéen bu ngeen deewee da ngeen dem safara." Ñu tëdd ci suuf ñoom. Ñu ne ko: "Mais jiw bi soxor nga ah." Mais pour te dire que ni c'est leur façon de Mécréance gi day egg foofu, day egg foo xamante ni si ba kii nga xamante ni si gëm na Yàlla, dañ koy ridiculiser.
Wallaay ndeysaan.
Ki nekk léegi da ngay gis ay ñoo xam ne dañ naan booy yi ñu fii di booy di xale bu jóg di jaamu Yàlla ni sax dañ lay xaw a.
Ah wallaay, bu koy dañ lay dëkkal foo xam moom.
Waaw, te na nga xam ne Sénégal ci tane ci àddina bi.
Ah bon?
Ah oui.
Sénégal ci tane.
Sénégal kam moo bëri ko tane ci wàllu jaamu Yàlla.
Wax nga dëgg daal, loolu la sëñ Cheikh waxoon de.
Yeneen dëkk yi ci des, bu fa diine nekkee nii, ñu am ay jumaa yu rafet, mbubb yu rafet, diine nekkatu fa. Islam bi wax nekk forme ba. Ña ñuy tuddee jullit ñoo la dàq naan sàngara.
Waaw waaw.
Du ñu julli ñu ca bare ca ñoom.
Waaw waaw.
Wala sax bu ñu julli du ñu jàpp, dañuy tox lu ne. Donc seen diggante ak ay boo leen wax ay yonent bi ay Yàlla yi dañ koy sànni loxo. Diine ji fan la des?
Fii la des de.
Fii mu nekk Sénégal. Nga gis ñoo xam ne dañ ko bëgg ci seen xol, di dem ca jàkka ja ak xol ak yéene ngir Yàlla. Dem ci jàkka ji di tudd Yàlla ngir Yàlla, ngir bëgg a jege Yàlla, ngir bëgg a approcher Yàlla, ngir bëgg a jege yonent bi, ngir bëgg yonent bi. Loolu moo tax ñoom ñu koy def. Kon jullit yi Sénégal la ñu nekk. Kon jullit yi jaamu Yàlla dëgg, ñi am diine Sénégal, dara mënu leen ci àddina, kenn mënu leen ci.
Wallaay wallaay.
Kenn mënu leen ci. Ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, ala kulli xaal.
Waaw waaw.
Waaye loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Moo tax xaaj njaga combat wu seytaane ak comme ni ñu koy waxee, entre le bien et le mal, du mas a jeex, du mas a jeex. Mais egg nañ ci position boo xam ne nag xëy na fi mu toll nii li ci des bareetul, xam naa incha allahu.
Macha Allah, waxtu waa ngi daw di jeex. Macha Allah, am na ku ma gis muy laaj naan suba sa ñëw fële ca UCAD ban heure lay doon ci université. Mi ngi laajte heure bi. Ma ne ko am na ku ma woo sànq, Babacar Fall, sëñ Babacar moom sama frère la. Ma nga dëkk Baba Garage, nee na ma ba professeur du la fa bàyyi ba ko professeur foo gis damay gis incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, professeur kay fu mu nekk dama fay nekk ci wet ga. Waaw, maa ko parce que maa koy sànq nii rek pikir naa ko pikir boo xam ni ci allahu akbaru la kabira siwaahu.
Wallaahi.
Defoon naan dina fi jooy, dina jooy balaa ñuy commencé.
Wallaahi wallaahi.
Incha Allah suba maa koy gunge, maa koy gunge, maa koy dar.
Loolu La ma cay jooyloo Yàlla la.
ah teel ko ci mukaay yi.
Waaye góor gi ci boppam la.
Wallaay ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Góor gi ci boppam la.
Allahu akbaru la kabira siwaahu jalat mahamiduhu wa azza sanaahu chatatat.
Allahu akbaru la kabira siwaahu.
Siwaahu ndeysaan.
Jallat mahamiduhu wa azza sanaahu.
Allahu akbaru la kabira siwaahu jallat mahamiduhu wa azza sanaahu.
Allahu akbaru.
Ndeysaan.
La kabira siwaahu.
Ndeysaan.
Jallat mahamiduhu wa azza zanaahu haadi l-ibaadi ila sanaa'i fanihi lawla tafaddalu maqtadaw li sanaahu.
Ndeysaan.
Malikul muluki wa hukmuhu fi xalqi maadin fala hukmun yura Wa huwa salaamu falam yazal mutahaddithan zaatan wa wasfan fi kamali qinaahu.
li siwaahu. Ndeysaan.
Subhanahu quddus fi hadratihi an kulli ma la yanbaghi lilahu haqqan ridaa'ul kibriyaahi lahu fama arda munaziya fihi ma ashqaahu wa huwa alhafizu lana wa laysa yahuduhu fi ardihi yahizun wala bis-samaa.
Ndeysaan.
Huwa latifu xaj njaga kooku xam nga.
Ndeysaan, Maam Abdou Aziz Dabakh.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Noonu la ko daan daaje.
Damay wax sama xale yi.
Seydi Arabi ibn Saih moo ko taalif.
Man leen ma def bàkkaar Alaaji Abdou gis ko laa gën a ragal Yàlla gis ko.
Est-ce que, est-ce que.
Man leen dugal ma comprendre nag.
Du neex a dégg nag.
Waaw, du neex a dégg.
Du neex a dégg.
Waaw, wallaay, moom laa gën a rus mu xam ko ko Yàlla xam ko.
Ndeysaan.
Man leen ba sax bu dee Yàlla la, Yàlla xam na sama doy di.
Ndeysaan.
Xam na ni ma jama faal mi mën naa ma nga ci roq ba fee di naan sàngara. Waaye nag bu dee Alaaji nitu Yàlla bi nag moom mën na laa yaakaare ku baax.
Dëgg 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 dëgg.
Donc bu la fekkee ca baar ba mu am déception, waaye yow ndekete nii nga mel.
Est-ce que.
Moo tax ma ne moom la, waaye Yàlla moom xam na buur bu baax.
Macha Allah.
Ala kulli xaal.
Kon nag suba yaa ngi jëm wala boog ñi ngi jëm.
Waaye à partir de 21 heures incha Allah.
21 heures lay commencé.
La ñuy non, dañ commencé ñoom 17 heures.
17 wasifa.
def seen xadaratul juma, wasifa, Et cetera yëpp après, mais à partir de 21 heures incha Allahu.
Yow ci nga war a ñëw pour war a démarrer sa.
Voilà, on va parler riñaan gi, mais ce sera astronomique.
D'accord.
Parce qu'on va parler de l'astrophysique, de l'astronomie, de l'espace, de l'univers, du temps, de l'existence du temps, l'écoulement du temps, l'illusion du temps, n'est-ce pas? Donc yooyu yëpp dinañ si ñëw, on va parler de tout ça à travers comment le prophète sallallahu alayhi wa sallam naka la traverser ces espaces pour mën a egg ci niveau ultime ca xadaratul muntaha, nga xam ni foofa soriwu fa jannatul mahwa.
Macha Allah.
Xaas Njaga.
Macha Allah. Waaye tamit incha Allahu taala le 6 février ñi ngi jëm ànd ak Collectif international de Talibé Cheikh officiel. Ngomeen Dakar.
Également aussi tamit.
Imam Daouda Ngom.
Waaw, ci imam Daouda Ngom. Moom la ñu war a fekk ca Ngomeen Dakar. incha Allah Le 6 février, mais également aussi le 31 janvier.
Ngomeen Dakar, le 6 février. Janvier incha Allah ñi nga jëm.
Gaston Berger.
Gaston Berger incha Allahu taala ñi ngi jëm Gaston
Là-bas, on va parler de psychologie, de stress, d'angoisse, des post-traumatiques, de en tout cas le bien-être. Le fait que liy def nit tax am benn sentiment de bien-être, libéré wu ci beaucoup de fardeau, de stress, d'angoisse, le pourquoi et le comment, les causes de tous ces troubles psychiques et ces perturbations ci seen existence, naka ngay gérer pression yi société bi, bëgg a am, bëgg a tekki ak yi mu àndal yëpp, yi mu ëmb yëpp, c'est hyper important. Incha Allah bu ñu demee Saint-Louis, on va parler de ça, on va essayer de Voilà.
Dañ ko génne incha Allahu taala. Ayca, mu ngoog Njeen Njaay, Njeen Njaay ci Amérique mi ngi ñu bàyyi xel. Njeen Njaay ñu ngi koy nuyu, du nuyu mboolem ñi nekk ci bitim réew ñëpp tey bàyyi xel ñoom Mouhamed Lamine Baran Kan, Oustaz Mouhamed Kabir Sène nee na ma nag Kabir nee na ma waxal Oustaz ni ko bëgg naa koo jot.
Wallaay wallaay.
Nee na ma woo naa ko ba sonn.
Waaye nag dama message WhatsApp rek.
Est-ce que moom xam naa nag nee naa ko nag Oustaz yes yenn saa yi affaire yi bare.
Waaw, xam nga numéro bi ñu koy jox rek na ma ci WhatsApp.
Incha Allahu taala après di ngeen ci déggante Mouhamed Kabir Sène, moom da lay topp bu baax a baax a baax.
Incha
Waaw, dafa lay topp bu baax, di sa soppe, di sa xarit, macha Allahu taala. Kon mi ngi noonu, man dimanche tamit maa ngi jëm Sam-Sam incha Allah ci daairatul muxtafin bi atharil abai wal ajdad. Sunu benn maam boo xam ne dafa génn àdduna, nekkoon sunu soppee, saa buñ masaan jóge Tiwaawan moom day defaat ngénte li. Sunu yaay Ami Seck foofu la ca Sam-Sam. Incha Allah dimanche mooy 40 guddeem, ñu war faa daje, war koo ñaanal Yàlla incha Allah, ànd ko waa daairatul muxtafin. Ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp incha Allahu taala. Kon xam naa rek ñu jox leen dig daje.
Xam naa di rappeler ne aussi université bi tijji na, commencé nañ ko, université bi de professeur virtuel bi. Commencé na.
Loolu tam gaa yi koy laaj.
dans la Diaspora ñi nekk fii au Sénégal, tout le monde, képp ku ci bëgg a dugg, yàlla numéro, xam naa prochaine fois bu ma ñëwee dinaa ko affiché. Mais je pense que 78 la, 015 72 26, su ma juumul loolu, dama bañ a jub nag.
Waaw, bu ñëwaatee jeudi.
Mais bu ma ñëwee dinaa ko Incha Allah.
dañ koo leeral, waaw. Parce que ñi koy laajte tam bari na. Waaw, ñi koy laajte bari na trop, macha Allahu taala.
Incha Allah.
Acca mu nga kon nag ñu jox la dig daje professeur alxames ak jàmm ci beneen numéro Alkawnu incha Allahu taala. Alhamdulilah.
Incha Allah xaaj Njaga, kon salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim.